Xam naa ni moom wàññite njëg yi yitteelagul ñenn ñi ndax cigarette si bokk ci. Jërëjëf Georges Déthié. 8 waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi. Xibaar yeeg wàllu yoon ak luy bàyyi Papa Alé Niang génne ci kaso bi waral journaliste Sénégal fas yéene amal tey ndaje mu yaa ci Maison de la Presse. Bu nu ci jógee, ginnaaw ëllëg àjjuma ñu amal ab dox jàpp ne li nga xamante ni mooy ay tuuma tegu ci moom Papa Alé Niang dara firndewu ca, du rek lu may ay pexe nuppiloo tas xibaar fii ci Sénégal. Xibaar yi bokk na ci ba tey wàllu yoon ca jëwante ci kii département bu Mbour. Procureur démb la mu sàkku ne ati kaso ci ñeent ci juróomi garde corps yu Ousmane Sonko mooy 2 at benn bu nuy tëdd, un an ferme. Daal dina sàkku 6 weeri kaso ngir Oumar Ndione dëkk ca Ciki. Ñu jàpp ne nag dogalub àtte bi, maanaam verdict bi, 29 ci fan ci weeru novembre bi lay doon. Wàllu xibaar bokk na ci it gendarmerie mi teg loxo, wala douane ngeen baal ma, douane 300 kilo yamba valeur u 24 millions la saisir ca frontière diggante Sénégal Gambie. Xibaar yi bokk na ci it météo ak la mu xamal baykat yi Sénégal nawet bi jeex na naam, waaye nanu wéy di baxel mbir yi ndax mënees na dund ay ëgg yu ñëw yàq aslëf ci tool yi. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Muy journaliste di technicien ci wàllu tasam xibaar. Tey ñëpp joxante ndaje ci kanam tuuti ci suba gi ca Maison de la Presse bi ñu dubbee Babacar Touré ngir luy génne ci kaso bi Papa Alé Niang, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi ko daal di teg loxo boobaak léegi. Ñu fàttali ni tuuma yi bokk na ci lu jëm ci wàllu denc document yoo xamante ni daal yu secret la ak it yoo xamante ni siiwal gi mën na daal di jur ay rëq-rëq ci kaaraangeem réew. Wasaare xibaar yu wérul it bokk na ci tuuma yi, waaye ñu jàpp ne presse bu Sénégal naatangoo yi dañu gis ne daal du leen lu may pexey nuppiloo tëj gémmiñum tasam xibaar, waaye nag dara firndewu ci waral lii di mobiliser gi. Kon ci kanam tuuti la moomeem ndaje ci Maison de la Presse. Fàttali ne àjjuma ginnaaw ëllëg dina am ab dox ba tey ji ngir luy génne ci kaso bi Papa Alé Niang. Ñu des ci wàllu yoon ba tey ak mbir ma woon ca Cikki, fitna ga fa woon. Procureur bu Mbuur démb ca tribunal ba moom la mu sàkku ci ñeent ci juróomi garde corps yi Ousmane Sonko mooy 2 ati kaso yoo xam ni benn ba dañu koy tëdd. Daal dina sàkku 6 weeri kaso ngir Oumar Ndione, moom kenn la ci ñi dëkkee foofu ca Cikki. Dogalu tribunal bi nag 29 ci fan ci weeru novembre bi lañu koy xaar. Soxna Ndeye Mati Dieng.
La xewoon ca Ciki, dogal bi ci juge bi jël 29 ci weer wi la ñu ne la koy xamle. Talaata jële kon, comme nañu ko waxee woon, lu war a tolloog 18 waxtu ñi leen ñu tudd ci bile mbir di layoo. Gannaaw ba ñoom ñëpp waxee nag, procureur bu Mbuur bi di Mamadou Diop dafa sàkku ñu daal di daan ñeent ci garde corps Ousmane Sonko yi ñu jàpp, ba mu des Modou Diaw mi nga xamante ne dafa jàpp ne amul kenn ci ñi nga xamante ne tooñ nañu leen ku ko xàmmee ci kanamu juge bi. Ci noonee kon muy sàkku 2 atu kaso yoo xamante ne benn bi la ñuy tëdd ci ñeent yi des, ak benn atu kaso boo xamante ne 6 weer yi lay tëdd ci Oumar Ndione. Avocat yi nga xamante ne ñooy layal ñi jàpp ne dañ leen tooñ, 10 million la ñu daal di sàkku ngir ñu jox leen ko ndàmpaay. Ñi nga xamante ne nag ñooy layal waa kër Ousmane Sonko yi daal di laaj rek 50 million ak juróom. Oumar Ndione nag moo njëkk a taxaw ci kanamu juge bi. Li mu xamle moo di ne garde corps yi la ñoo ko daal di dóor ba gaañ ko. Ci noonee sax mu daal di xàmmeliku ñett ci ñoom, boole ceeg di weddi bépp tuuma boo xamante ne teg nañu ko ci kawam. Waaye ñaar ci ñi nga xamante ne ay seede lañu dañu ko daal di weddi, Youssoupha Cissé ak Ibrahima Faye. Ibrahima Faye moomee nga xamante ne sax li mu xamal juge bi moo di ne kii di Oumar Ndione xamaloon na ko 2 fan avant Ousmane Sonko di ñëw ci ki ne bés bu fa ñëwee dina fa dem ngir daal di saboter bi leen nemmeeku tuur. Garde corps Ousmane Sonko yi nag, bi ñu leen laajee, dañ ne ñoom defuñu lu dul daal di delluwaat jëli seen caabi ginnaaw bi ñu leen sànnee ay xeer. Seeni avocat gis ne anam gi nga xamante ne jëfandikoo nañ ko ngir xàmme ñi defoon bi la jëf ca Ciki nekkul li nga xamante ne moo gën. Li ñu war a def moo di daal di teg ñu bëri te niroo ñi jàpp ne dañ leen tooñ, wane kan la ci ñoom. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ñu ànd ak directeur général bu Sogas bi indi ab tontu ñi nga xamante ne ñooy vétérinaires yi ko fas yéene yóbbu ci yoon. Sogas mooy Société de gestion des abattoirs du Sénégal. Moom jàpp na ni tuuma gi jëm ci wàllu ndawal gu sell di gunu contrôlé wul gi muy teg ci marché bi, loolee du lu ne wérul ci xibaar. Ama Galoba teg ca ne am na ay inspecteur, maanaam ay vétérinaires yoo xamante ni dañ leen réquisitionné, ñooy xool ndawal ga saa su ne laata muy génne Sogas. Plainte bi nag mu ngi leen di xaar, noppi na ngir tontu ci. Ama Galoba, ñu teewlu kook Ndongo Ka.
Sogas demul grève, kenn demul grève. Vétérinaire Sénégal ñoo dem grève. Même su fekkee waa Sogas, les vétérinaires ñu ngi grève, ñu ngi toog fi, kenn demul grève. Parce que préfet dafa jox papier, jox la ñoom papier, jox leen, jox fi commissaire papier. Ñoom il faut ñu ñëw liggéey terrasse chaque matin.
Mooy papier boobu mu ngi tudd réquisition. Ñu ngi fii di liggéey, di saytu yàpp bi. Yàpp bi mu ngi génne chaque matin, mu ngi dem seen borom. Sogas dafa am benn rôle, son rôle dafa war rendi nag yi, jëndi cinquième quartier ak carcasse jokk seen borom. Seen borom mooy chauvière yi ak buus yi, ñoom moom seen yàpp. Sogas amul kilo yàpp rassuré. Yàpp boobu génn Seras, inspecteurs yi ñu ngi ko chaque matin ñu ngi fii di inspecteur. Donc wax yi mu ngi dem rek di wax rek.
Dañ leen réquisitionné.
Dama bëgg loolu leer quoi. Waaw, par force man am na papier, man am na.
Maintenant ci plainte bi nga xamante ni ñoom dugal nañ ko mu jëm ci yow, lan nga ciy xalaat?
Waaw, plainte bi man maa ngi ko dégg encore, maa ngi ko xaar. Su ma ama plainte, man ak sama avocat dañuy dem répondre boobu plainte. Dañu bëgg yàq seen xel ci Sénégal yi, daf ko jarul. Wax man maa ngi ak samay conseiller pour ñoom lii ñu ngi tooñ, ñu ngi sosal Sogas, ñu ngi sosal PDG bi. Soo fekkee loolu c'est avéré, il faut ñu yóbbu leen ci yoon, ñu woo leen li ñu wax dara amu ci. Li doomi nit yaa ngi ko takk tegoo ko fenn, loolu baaxul quoi. Man nag maa ngi xaar ak sérénité.
Mu nekkoon njiital Sogas Arona Galoba. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
RFM, rajo askan wi.
3 kilo yamba yu nu teg loxo, brigade douane bu Nioro moo def lu ni mel ca frontière ba sunu digg Sénégal ak Gambie. Valeur boobu yamba, valeur bi 24 millions la. Leeral li Abdoulaye Diassine Diallo.
Naam, jotuñu teg loxo contrebandier yi, waaye yamba bi moom jàpp nañ ko. Lieutenant Ibrahima Diouf mooy chef de brigade mobile bu douane bu Nioro.
Altine ji 14 novembre 2022 vers 21 heures ci guddi, agent wu douane bu Nioro ñoo jàpp ay colis chanvre indien.
Opération bi nag, fuñ ko amal soriwul dara ak benn dëkk bu nekk ci frontière diggante Sénégal ak Gambie. Luñ fa jàpp nag ci yamba, buñ ko naree xayma, njëg li toll na ci 20 millions ak 4 ci sunuy koppar.
Chanvre indien bi nag ñi ngi ko jàpp ci berge village bi ñuy wax Njañeen. Njañeen mi ngi nekk diggante frontière u Gambie ak village bi ñuy wax Kantora. Ñu ngi yore six colis chanvre indien, poids bi 300 kilogrammes la, valeur bi 24 millions.
Lieutenant Ibrahima Diouf di gën a ñaax population bu département bu Nioro ngir rek ñu gën leen jàppale bu baax a baax ci xeex bu ñuy xeex mbirum trafic sinébar ci diwaan bile.
Ñu ngi ñaan ñëpp ñu jàppale ñu ci xeex bi, xeexu sinébar bi.
Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Abdoulaye. Ñu leeral ni kon 300 kilo la, ni ko Matar bu xalaas di leeral ak Abdoulaye Diop. 300 la ci ay kilo, du 3 kilo ni ma ko ni waxee. Leneen ci xibaar ak ñi jaay bi yoon lu yoon terewul, muy commerçant Sénégal ak wàññiteg njëg yi. Njëg yu bees yooyu da caa am ñu lànk doxale, waaye it grossiste ak demi grossiste yi nga xamante ni nag boobaak léegi borom bitig ak détaillant yi ñoom lañ joxoñ. Ñenn ci ñoom indi nañ ci tontu ca marché Castor, donte ñeneen ñi dañ doon daw. Ibrahima Diamé.
Mu jafe lool am grossiste bu nga xamante ni nangu na wax ci mbir mile.
Demi grossiste bi la, ci grossiste bi la basé, moo tax da ngay dem ci grossiste.
Ñu ne seen patron nekkuñ fi, moo tax mënuñ ci yey yàbbi.
Patron bi moo jënd bagage quoi, moo si mën a wax yooyu yëpp.
Mënoo ci wax dara dara dara. Magasin bi ñu njëkk a dugg, lii la ñu tont.
Patron bi moo si mën a wax waaye génn.
Ñu dem dugg feneen, daanaka tontu bi benn la.
Grand bi dafa génn quoi.
Ah, foo dem daal ñu ne grand bi dafa génn quoi.
Grand moo génn de.
Détaillants yi nag ñoo doon tuumal grossiste yi ne ñoom ñoo nangul wàññi seen prix, taxoon kon ñoom mënuñu respecté njëg yu bees yi. Loolu nag ki di Moustapha Ñing di grossiste nangoo tontu ci sunu question yi, weddi na ko ba mu set wicc.
Mais nun ñii kenn dufu ci bay dem di jëndiwaat bagage ca doo ànd ak marché bi. Ñun ñëpp ñu ngi ànd ak marché bi. Waaw, nu ànd nañu ak marché bi, loolu moom dañ koy def.
Dégg li kay moo di que ne détaillants yi dañu jëndoon lu bëri ci seen marchandise, stocké ko boobu mesure yu bees yi ñëwaguñu, moo tax nangu ñu wàññi.
Fi ne nii bagage yi leen gars yi joxoon jeex na, ñun jeex na ci suñu loxo. Ñoom ñoo ko dese léegi. Ci biir bi ñu ko desee ñoom, fi mu ne nii pour nu jaay ànd ak nun dañuy am problème. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ñun jeex na ci suñu loxo nun bu yàgg. Ànd ak prix bees yi.
Ñu leen di tuumal ne yéen a wàññiwul, ñu ngi jënd ay bagages ci yéen ba tey, mais yéen a wàññiwul.
Non, dañuy wax rek. Fi mu ne nii prix yu bees yi yëpp, ñi fi mujj jënd yëpp, boo ñëwee prix yooyu ngay am.
Dégg bi ci marché bi nag moo di ne njëg yi ba tey wàññeekugul ni ko nit ñi di xaare, waaye service du commerce moom ñu ngi déjà ci terrain bi ngir forcer kon détaillant yeeg grossiste yi ñu wàññi njëg yi, wala bokk daañu leen teg ay daan.
Ibrahima, jërëjëf. Nawet bi jeex na, macha Allah, waa service météo ni waxee, donte terewul ñu ngi sàkku ci baykat yi ñu wéy di fagaru, ndax manees na fi dund ay ëgg yu ñëw yàqas lëf ci tool yi. Pape Ngour Ndiaye la ñu ci àndal, mooy njiital service prévision bu service météorologie bu Sénégal. Pape Ngour Ndiaye ak Ibrahima Diamé.
Bu ñu xoolee sax seddaay bi ni mu tàmbalee di feeñ, di feeñ ak a ñëw, di dem ak a ñëw, yenn saay day wane que ni tamit nawet bi jeex na. Am na leneen tamit loo xam ne mën nañ ko nemmeeku luy wane que ni nawet bi jeex na, mooy li nga xam ni moom la ñuy woowee rosée, dañ koy woowee ci wolof lay. Lay bi boo xoolee bëri na lool ci fan yi nii ñu génn ak semaine yi weesu yëpp. Donc mën nañu wax ni que ni nawet bi jeex na moom ci réew mi yëpp. Bu loolu weesoo nag, war nañu peut-être bàyyiwaat xel beneen mbir, muy li nga xam ne moom la ñuy woowee ay pluie de ëgg, mooy taw yi nga xam ne dafay faral di am bu saison bi jeexee. Dañ koy woowee ay pluie hors saison wala pluie de ëgg. Ba tax na
Taw yu bëri lay doon wala ay wis wis rek lay la mën a doon?
Waaw, am na ci yu ci bëri yoo xam ne nag ay wis wis lay doon, mais mën nañu am ay événement yoo xam ne nag dafay marqué, mooy événement yoo xam ni dafay indi ndox, doon du ma ne ndox bu bëri comme nawet ni muy demee, mais dina jéggi ay wis wis, dina mën a dem bay 10 ba 15 millimètres.
Kon mën na taw ba yàq dara ci.
Voilà, loolu nag mën naa indi ay gàllankoor ci yenn secteur d'activité yi, rawatina suñu mbokku baykat yi.
Nawet bi jeex na, leneen lu jeex daanaka jàngoroy Covid 19, waaye donte des na ay cas, moo waral kër docteur Touba Mbacké fas yéene wéyal xeex bi, rawatina ci wàllu ñàkk gi, fexe ba 100 yu jël 70 yi ñàkku fa, ndax jamono yi limb dafa néew loolu Touba, 100 yu jël ñeent kese. Ñu fàttali ni ci foofee district sanitaire bu diwaanu Touba, Njaareem ak la ko wër, 170 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci 2937 yu jàngoro ji jàpp ci jamono yi nga xamante ne mu ngi lëmbe réew mi mbas moomee. Pape Balla Gueye.
Ñu sori loolu moyenne nationale bi ci xeexum corona bi lee, région bu Diourbel ba tey ji daanaka moo mujjee ci tableau bi lee. Mu doon mbir moo xam ne nag faw ñu daal di koy joyanti ngir daal di fexe ñu daal di am immunité collective, suñu sukkandikoo ci médecin chef adjoint district bu Touba di docteur Amadou Fall.
Touba, Diourbel ci boppam, yëf yi doxewu fi ba ñen wanee chiffres yi, gis ngeen ne dëgg Yàlla affaire yi doy na waar, parce que ñi ngi ñi objectif bi ñuy wax mooy lan? 100 booy jël 70 yi dañu war a ñàkku. Waaye Touba de mel na ne 100 booy jël ñett yi sax matu ko, parce que ca 2020 ñi ñi ñàkk 100 yi manqué na ñett, 2021 18 475, kon xam nga ba tey soni na, 2022 20 097, kon ba tey dafa des. Kon nag moo tax ñu war a jaajuwaat waxtaan ak nit ñi.
Ngir daal di mën a moytu liñ naan ay forme grave, waaye tamit yeneen ci ay vagues yoo xam ne dina gën a doy waar, tax nag kilifa yi hôpital bu Touba dellu di ñaax askan wi ngir ñu daal di dem ñàkku ji.
Vaccin, xam nga depuis mu am dafa delloo feebar yu bëri yu ci gannaaw. Peste amoon na fi, ñun boobu juddooguñu sax, waaye vaccin moo ko fi jëlee, variole, rougeole, ngas ak yooyu yëpp. Te gis ngeen ngas bi dafa ñëwaat, ndax lu ko waral parents yi léegi dem seen doom yi nangootuñ ñàkk. Loolu tamit dafa am solo. Ñàkk moom mooy fagaru. Ñàkk moom bés bu ñu ko bàyyee rek indi nañ jafe-jafe, ndax ñàkk da lay jox ay soldats yu nekk sa yaram.
Lu jege 2937 ci ay cas yoo xamante ne jot nañ ko nemmeeku ci diwaanu Touba gannaaw ba corona bi doo rek léegi, lu tolloo nag 174 doomu aadama jot nañ cee ñàkk seen bakkan, suñu sukkandikoo ci bilan gi nga xam ne mujj nañ ko amal ci 7 fan ci weeru novembre bi lee. Ba tax na sax ñu bëgg a dooraat campagne bi ngir daal di gën a fàggu xeex coronavirus mu jóge ci réew mi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Fàttali ni kon corona bi wàcc na bu baax a baax ci Sénégal, ndax sekkee nag yowen yenn boo nee daanaka jeex nañu foog ne, alors que warees na mun di wéy di fagaru ak wutali ñàkk bi. Boruk Sénégal gi nag ba fii manees na koo dékku loolee Fonds monétaire international di këru koppar gi ni waxee, donte nag faw ñu defas jéego ba li nga xamante ne mooy manqué manqué gi ngir équilibré ci wàllu recettes yi ak am-am yi, muy déficit bi. Loolu it ak wàññite am ci ba 5%. Leneen lu ñu digal kilifa yu Sénégal ba tey ci wàllu koom mooy fexe ba it njaboot yi ak lañ leen di baaxee ménage yi ñu yokk ko ci at mi nu dëgmal 2023. Amadou Sabax Ba.
Ab mission bu Fonds monétaire international di àddu ci bor bi nga xam ne Sénégal am na ko ci xayma 100 boo jël 75 la, waaye muy ñaax nguur gi mu stabiliser ko, wàññi li nga xam ne mooy déficit bi. Edouard Gayemal mooy chef de mission bu FMI.
Bien sûr, la dette, de notre point de vue, elle est toujours.
Lu jëm ci wàllum bor bi, mën nañu wax ni jamono ji réew mi attan na bor bi nga xam ne moom la yor, ndax nag mbir mi taxu koo metti noonu, waaye charte yu bees yi bu ñëwee dina doon mbir mi nga xam ne mën nañu jàpp ni du lu Yomb.
Se détériore au niveau des 3-4 prochaines années.
Ci atum 2022, li nga xam ne mooy yokk yenn njëg yi àgg na ca 8%, maanaam téeméer boo jël juróom-ñett, waaye ak wàññeeku di xaarandi nañ ko ci atum 2023.
Pour 2023, on pense que la situation.
Ci 3 ba ci 4 at yi ñu jëm nii, mu am ni ñu yombalee li nga xam ne moom la ñuy jël, waaye am nañu yaakaar ci atum 2023 mbir mi dina mën a wàññeeku, ndax boo xoolee mën nañu am croissance bu toll ak 8,7%.
3 à 3%.
Ci li nga xam ne moo soxal subvention, nguurum Sénégal mi ngi ko natt ci atum 2023 750 jàpp 350 milliards. Lu ci mënti am, Fonds monétaire international ak mission bi nga xam ne mi ngi ko doon amal fii ci Sénégal wax na ne faw ñu def ko 450 milliards ngir mën a jàppale ña nga xam ne seen yoxo jotul seenu gannaaw ci wàllum allocation bi.
Nous pensons que cette allocation, elle est
Ndax boo xoolee dépenses yi ak subvention yi, toll na ci 450 milliards de francs CFA. Loolu nag dafa jot ñu war a mën a jël yenn genre dogal. Dogal yi ñu war a jël nag dina bokk ci budget bi, subvention yi, wala bokk nan la ñuy def ba nga xam ni mbir yi du tar ba ñu mën a jot 7 à 8% ci PIB bi. Fi mu ne nii nag, mën nañu wax ni déficit budget bi 5,5 la.
Dans le budget à 5,5.
Ci lu soxal wàllum finance publique, gouvernement bi nag jëloon nay engagement atum 2022 ci déficit bi 6,2%. Boobale engagement ba tey ma nga cay waslu àq, bu ñu sukkandikoo ci mission bu FMI nga xam ne mi ngi yaakaar ak yokkute ci atum 2023. Boobale mission bu FMI di ñaax nguurum Sénégal mu finaliser li nga xam ne moo soxal code des marchés publics ak publier rapport bi tukkee ci Covid 19.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Boubacar Dieng la ñu ci àndal. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Waaw, dañu koy door rek 25eeli championnat d'Afrique bu handball ñeel jigéen ñi. Sénégal nag war a daje tey jile ak waa Égypte. Jongante boobu mu ngi war a am 7 waxtu si ngoon bu tegalee 30 simili si Dakar Arena nekk Diamniadio. Ñu fàttali nag ne gaynde jigéen ñi, mbir yi demoon na bay neex, ndaxte door nañu Madagascar, door Côte d'Ivoire, balaa ñoo dajeek waa Cameroun, ñu door leen 28 à 27 si groupe C bi. Lii nag tax ñu ñàkk li nga xam ni moo di première place bu groupe boobule. Gaynde góor yi nag ñoom yegg nañu sa Qatar ba amal seen ñaareelu séance d'entraînement di ab tàggatu. Lii nag ñu ngi ko amal si Doha Arena bu Doha. Ñoom nag bile séance d'entraînement ñu ngi ko def à huis clos, maanaam amul benn journaliste boo xamoon ne teewoon na fa. Te Sénégal sax war na tàmbali matcham bu njëkk ak ñi nga xam ne ñoo di waa Pays-Bas. Boobule match nag, balaa moo yegg si, ñoom démb daal nañu xam ku si nekk numéro bi nga war a sol. Ñu jàpp ne Edouard Mendy bi yoroon numéro 16 mooy yor fi mu toll ni numéro 1. Sadio Mané nag dafa des ak li nga xam ni moo di numéro 10 am. Ñu ànd si leeral yi ak Aïssatou Marona.
Ni ko ñu bëri doon xaaree, équipe nationale bu Sénégal léegi xam nañu joueur yi ku si nekk numéro bi ngay sol ci Coupe du monde bi xew ca Qatar. Ci lu amul mbetteel, Sadio Mané mooy sol numéro 10, Ismaïla Sarr numéro 18, Idrissa Gana Gueye 5. Waaye am na coppite yu am, ndax Edouard Mendy mi nga xam ne ba mu ñëwee ci équipe bi ba tey numéro 16 la daan sol, bi la yoon moom lañ jox numéro 1. Abdou Diallo jógee ci 22 di sol léegi numéro 4. Latéral bi di Youssouf Sabaly mooy sol numéro 7, moom sax la ñu bëri jàpp ne mooy surprise bi. Boulaye Dia mi doon sol numéro 9 léegi da koy jox Iliman Ndiaye, moom mu jël numéro 21. Yeneen joueur yi ci des nag amul coppite: Ismaël Jacob 2 lay sol, Formose Mendy 11, Pathé Cissé 16, Nicolas Jackson mu sol 25.
Si yooyu les joueurs nag, jàpp leen ni 25 fi mu toll nii ñu ngi fële sa Qatar, ba mu des kenn rek mu di Sadio Mané nga xam ni nag dafa amoon ab gaañu gaañu ba tax moo war a def benn examen di IRM dibéer gi ñu jëm. Li nag di firndeel ni rek Sadio Mané di football match bu njëkk bi Sénégal war a jonganteek ñi nga xam ni nag ñoo di waa Pays-Bas, te nga xam ni fa la Virgil van Dijk nekkoon ab natango Sadio Mané ca Liverpool. Si France nag, ki nga xam ni moo di attaquant bi di Christopher Nkunku dafa daal di forfait, maanaam du mujjee football li nga xam ni moo di Coupe du monde bi. Li ko waral nag, dafa am benn gaañu gaañu démb bi ñu doon tàggatu. Moom nag mu ngi dalanteeg ki nga xam ni moo di Camavinga, di ab doomu France di football fa nga xam ne nag moo di Real de Madrid. Lii nag doon beneen forfait si ñi nga xam ni ñooy ndaw yi Didier Deschamps di tàggat. Ñu jeexal ak championnat d'Afrique jeu de dames, maanaam damier. Sénégal nag war a dem fële ca Bamako di si Mali. Championnat bi nag mu ngi war a tàmbali 18 si weeru novembre bi ñu nekk. Sénégal war fa am ñett ñu ko fay teewal.
Bokk na si Ndiaga Samb ak ki nga xam ne nag moo di Bassirou Ba wala sax Abdoulaye Der. Dañu ànd déglu ki nga xam ni moo di Adama Gueye, di président Fédération sénégalaise des jeux de dames.
Sénégal dina participer ci championnat d'Afrique yi di am di 18 ci jongante ba am ca Bamako. Dinañ yóbbu ñetti athlète nag, ñaar yi ñoo jóge ci championnat national, kenn ki mu Ndiaga Samb. Dafa am benn clause bu am ci réglementation particulière Mali, moo maanaam bépp joueur boo xamante ne participer nga ci ñetti World Cup yu FMJD, dont deux ci biir Afrique, boo amee plus 2 points en moyenne di nga bokk. Ndiaga Samb bokk ci loolu, moo tax moom ak Abdoulaye Der mi jël deuxième ak Bassirou Ba mi jël troisième championnat national ñooy représenté Sénégal fële ca Bamako. Suñu ambition nag, ñun bu ñuy ñëw Afrique amuñu ñaari ambition, benn ambition la ñu am, mooy jël première place bi. Li benn ambition bi ci topp moom mooy au moins placé ñaari joueurs ci africains yi war a qualifié pour championnat du monde bi di ñëw déwén. Préparation bi moom jaar na yoon, mënuñoo am préparation bu gën bi ñu am actuellement nii, ndax joué nañu pendant 8 jours à le championnat Sénégal fële ca Louga, te partie de haute facture lañ fa amoon. Donc joueurs yi actuellement nii ñu ngi ci digg doole préparation quand même. Ministère li ko warloo ak ñun def na ko ba mu mat, donc li des rek mooy dem jongante et puis gàddu ndam li, bokk jël première place bi, ba pare placé beneen deuxième joueur bu qualifié au championnat du monde en 2023.
Alaye Sane, li nag moo fi ruusi woon say xibaar ajook wàllum tàggat yaram.
Ma lay gërëm Boubacar, doon xalaat sax nga remplacer Sadio Mané wala.
Sadio Mané nañ bàyyi Omar Mbow remplacer ko.
Omar gàttaay bee ma ci jaaxal. Jërëjëf Boubacar.
RFM.
Jërëjëf Abdoulaye Diop. Ñu yegg si ak mbokk yi ci chronique culture beeg soxna Fama Dione.
Daleen na jàmm. Artiste peintre bi di Baye Mouké Traoré exposé na 50 œuvre ca musée Boribana. Thème bi mu tànn nag mooy liggéey njëriñ. Artiste bi nag di woote ci ab conscience boo xamante ni ñëpp lay soxal. Salamata Ousmane Diallo.
Ay tableau yoo xam ni dafa daal di wër, am ay couleur yu bari ya nga xam ni moom moo koy daal di fësal, ñu daal di koy taf fépp. Mokéisme nekk concept boo xamante ni si ni jaxasoo la diggante lii di tissage ak peinture. Ci bile exposition nag, artiste bi mu ngi ciy daal di fësal li nga xam ni moom moo di bëgg-bëggam, jaarale ko nag ci ponk bi ñu duppee liggéey njariñu bi nga xam ni dafa daal di ëmb lu bari. Baye Mouké Traoré.
Boo xoolee réew mi fi nu toll nii, problème majeur bi nu am mooy problème mu liggéey. Ma gis ni ñun am nañu ñi xarala ñu am xam-xam. Secteur boo dem am na ñoo xam ne ŋànk nañ ko te mën ko lool. Li nu dese moo di ñu takku, ñu lëkkaloo def benn say liggéey réew mi.
Lu toll ci 50 œuvre ya nga xamante ni si ni daal dinañu koy exposé, ñaari mu daal di jëlee ca Manufacture des arts décoratifs. Moom artiste bi ba mu ciy gën a fësal sax mooy bi mu tuddee Le maître du jeu, di wax ni sax nag boobu lekk tableau amul fenn foo xamante ni si ni fu ñu ko mën a gisee ci àdduna bi.
Tapisserie bi nga jàkkaarloo, li muy ñàkk-ñàkk solo mooy tapisserie bi njëkk bi doomu aadama mos a réalisé ci wàllu lu wërngalu ba mel na dërëm ci li nga xamante ni gëstu nañ ko xam ko. Bu amee keneen ku ko gis feneen na ñëw wax ko te wane, waaye man gisuma ko feneen.
Ak ginnaaw ay at yu bari mu nekk di daal di liggéey, moom artiste bi Baye Mouké Traoré daal dina am mbébét ak yéene daal di jox ndenge yi ndaw artistes yi na bu ko defee ñu daal di wéer liggéey ba ci anam yu mu gën a rafetee.
Exposition bi nag dana daal di wéy
ba 15 ci weerum décembre ci atum 2022 fii ci musée Boribana.
Association Ànd Xoxof bu Kaffrine amal na activité culturelle bu njëkk. Li ko tax a jóg nag nee na fexe ba gën a ñoŋal làkkub séeréer. Bu ñu sukkandikoo ci Alioune Badara Diagne, mooy trésorier ba, ñu déglu ko ci micro Ndeye Awa Bey.
Andi Xooxof mooy xamal sa bopp. Rappelé nañu cosaanu séeréer bi woon ñu cosaanu Kaffrine, tur bi fan la jógee, ngudi ba lan mooy cosaanu, lan fan la tur bi jógee, pour ñaaxaat ndawu séeréer yi ñu fonk seen culture, fonk seen aada ak seen cosaan, wàññi complexe d'infériorité bi ñu am, maanaam jàpp ne man sama xat sama làkk moo gën a suufee làkku kee. Ñu xam ne séeréer dafa bokk ci langue yi nga xam ne six langues nationales yi nekk Sénégal, séeréer da cee bokk. Mu am benn recherche bu ñu defoon Amérique il y a 2 ans, ñu ne bu ñu yeggee dans 2050, boo sàgganul séeréer kenn dootu ko làkk Sénégal, parce que nit ñi commencé di bàyyi di am complexe làkk sa langue. Loolu warul am. Bàyyi sa làkk carrément, bàyyi sa langue carrément, loolu day fay langue, te langue dafa am solo, cosaan dafa am solo, rawal ci cosaanu séeréer.
Jërëjëf Ndeye Awa mi taataan kàddu yi. Seen chronique culture jeex na, dig daje ëllëg ak jàmm.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tàcc yu rëy yi waa FMI tàccu Sénégal mi ngi riir ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Enquête, sa Témoin, Direct News, la yéenekaay Vox Populi ak L'Observateur, ñoom ñëpp xëy nañu dañuy wax ne Fonds monétaire international nee nañu yoon wi réew mi jël ci wàllu koom dal nam xel. Ubbi L'Observateur, revue annuelle bi waa FMI baaxoo at mu nekk bu ren bi, yéenekaay bi nee nañu lañ ca wax moo di gongo donte croissance économique bu réew mi wàcc na ba yegg ci 4,5%, terewul am nañu yaakaar ci ne déwén di 2023 yëf yi dana yéeg ba yegg ci 8,7%. Enquête dina kay nañu note bu baax la mission bu FMI noté Sénégal. Xamle nañu ne lii di recette budgétaire yi dem na ba yegg ci fu kawe woon joxti. Direct News jàppee ko poñ yu baax yu suñu réew di Sénégal def ca kanamu FMI. Wax nañu it ne bu ñu jëlee recette yi, dépenses yi jëm ci wàllu subvention yi jóge nañu ci 300 milliards dem ba ci 750 milliards. Vox Populi nañu ki jiite mission bu FMI bi di Edouard Gemayel nee na économie bu Sénégal alhamdulilah bu ñu ko méngalee ak li xew ci yeneen réew yi Afrique yi. Lii di cash transfert bi ñu fi doon def, Vox Populi nee nañu waa FMI sàkku nañu ci kilifay Sénégal yi ñu fexe nu ñu ko doublé déwén ak jàmm. Subvention yi ci 350 milliards ñu fexe nu mu yeggee ci 450 milliards. Yeneen 143 commerçant, Libération nee nañu convoqué waat nañu leen ca direction du commerce. Ay contrôle yu ñu doon def démb ci lañ leen jàppee ndax dañoo respecté wul wàññi gi ñu santaane ci prix yi. 419 contrôle, journal bi nee nañu gaañi def nañu ko démb. Ñoo ngi woon ci diggante Ndakaaru, Pikine, Géejawaay, Kër Massar ak Tëngéej. Siisir nañu ci ñoom commerçant yi lu ëpp 60 tonnes yi suukar ak benn 10 tonnes yi ceeb ak juróom ak lu teg ak lu ëpp 2 tonnes yi sungu fi meew. Le Vrai Journal nañu wàññi gi ñu bëgg ci njëgi bu ñu ko patam patamee du sotti. Xëy na xel mën naa nangu njiitu réew Macky Sall jëli mesure ngir yëf yi woyof ci askan yi, waaye nañu ko def joo gis nañu ko wax a koy jiitu. Bu ñu bëggee weñ loxob détaillant yi ngir ñu wàññi njëg yi te wàññi wuñ loo grossiste yi, ñoom détaillant yi fa ñuy mujj moo di jëndee 10 jaayee juróom, te bu boobaa mën nañoo dem sax ba yegg ci bañ di jëndeeti ci grossiste yi, te bu boobaa pénurie mooy am ci réew mi. Walf Quotidien di laaj ci xëtam mu njëkk waa UNACOIS fan la ñu fare ne état bi jël nay mesure am, ne nañu wàññi njëg dund yi. Yenn ci commerçant lànk kandaara ne duñu ko def bay daanaka alamaan fekk leen ci. Moo tax journal bi bëgg a xam lu ci taxawaayu UNACOIS. Ñu taxaw ci xët mu njëkk Soleil national. Li mu ñu xibaar ci xët mu njëkk moom yéenekaay bi moo di sunum réew di Sénégal toll na ci jamonoy bracelet électronique. Démb ci la ñu dalaw centre bi gàlloo surveillance gi. Yéenekaay bi nañu liñ ci bëgg moo di wàññi mandat dépôt yu bari ak it ñi ñuy denc ci kaso yi ñu fay toog diir bu yàgg di xaar seenub àtte, mu di longue détention préventive. Yéenekaay bi xamal ñu ne 1000 bracelet électronique jot nañoo jàppandi, am na it yeneen junni yu ñu commandé. Source A di ñu leeralal ci xëta mu njëkk yan xeeti détenu ñoo mën a takk ci bracelet électronique yi. Marathon budgétaire bi war a am ci Assemblée nationale ay waxtoo ci des. Sud Quotidien nañu suba ci alxames ji ci lay tàmbale, ay ministre war a jaar ci Assemblée nationale ngir ñu wootal leen seen budget. Sud jàpp ne marathon budgétaire ren bi du yomb ndax ni Assemblée nationale bi tëddee, bu opposition parlementaire bi deful wax waxeet. Sud Quotidien nee nañu ministre bu taxaw ci seen kanam ñu war laa wooteel sa budget da nga fa daj dëgg. Mamadou Diagne Sy Mbengue validé na troisième mandat bu Macky Sall. Journal La Tribune moo ko bind ba dañuy wax ne moom maire Tivaouane ba woon doon jamono ji directeur général bu SNHLM, ba ñu ko invité keroog ca télévision bii di 7TV, fa la waxee ni sikki sàkk amul ci ne Macky Sall am na sañ-sañu laajaat beneen mandat, ndax li constitution réew mi di tere moo di ko def lépp ñaari mandat yu 5 at, te président Macky Sall benn mandat 5 at la defagum, dese na ko beneen. Bés bi Le Jour xëy dikk ak ñun ci ay diplomate Sénégal yu nekk ci bitim réew te nekk ci jaaxle. Ubbil yéenekaay bi, li sookee jaaxle gi moo di seen indemnité de logement la ñu jotagul, daanaka def na 2 weer ci weer wi. Fa ñu jëm nag, bés bi Le Jour nee nañu moo di ñu xëy bés dégg ay ambassadeur ak ay consul yu Sénégal yu seeni bailleur génne. Li leen gën a yokkuk jaaxle nag, yéenekaay bi nee nañu mooy li ñu déggagul ba fii ministre affaires étrangères ci mbir mi. Mbir meneen mu yéemeti mu xeweti ci réew mi, yër leen xët mu njëkku Les Échos, mi ngi ñuy xamal ne ca Dalifort fa la xewe, mu di benn xale bu jigéen buñ naan Maymuna, dañ ko mayeb sëy. Xale bu jigéen bi bëggul sëy bi, yaayam bëgg ko forcer ca sëy ba, tax xale bu jigéen bi xaru. Insecticide bi ñu naan Baytox, Les Échos nee nañu moom la xale bu jigéen bi naan faatu.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm yéen it mbokk yi àndoon ak ñun ci xibaaru 8 heures yeeg RFM. Ngir luy génne ci kaso bi na mu gën a gaawee Papa Alé Niang moo waral journaliste yi Sénégal takku daana ko tàmbale tey ci kanam tuuti ci suba gi ca Maison de la Presse bi ñu duppee Babacar Touré ak rassemblement di ndaje mu yaatu. Ginnaaw ëllëg àjjuma ñu amal ab dox ngir rek sàkku ñu génne ko moom Papa Alé Niang, tuuma yi nu ko toppee ci wàllu wasaare xibaar yu wérul ak secret, naka noonu wax luy mën a yëngal réew. Loolu lépp presse bi Sénégal jàpp ne du dara lu may pexe nuppiloo tëj gémmiñu taskati xibaar. Wàllu xibaar bokkoon na ci it jéey jëwoon ci ki département bu Mbour. Procureur la mu sàkku ci ñeent ci juróomi garde du corps Ousmane Sonko mooy 2 ati kaso yu ñu tëdd benn ba.
6 weeri kaso yu muy tëddit sàkku na ko ci Oumar Ndione. Oumar Ndione kenn la ci ñuy dëkkee foofu ca Ciki, waaye dogalu tribunal bi moom 29 novembre lay wadd, 29 fan ci weer wi. Drogue bu takku, 300 kilogramme yamba bu douane bu Nioro teg loxo ca frontière ba diggante Sénégal ak Gambie, valeur u 24 ci million. Ni ko Abdoulaye Diassine Diallo waxee, jàpp nu ña doon bëgg rawale loolee ne yamba, waaye moom marchandise ba rëcc na leen. Xibaar yi bokk na ci météo na muy dànkaafoo baykat yi Sénégal. Nawet bi jeex na naam, macha Allah, waaye nanu wéy di baxel ak fagaru, ndax mënees na dund ay ëgg yu ñëw yàqas lëf ci tool yi. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal saa su ne jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen jox ndaje incha Allah ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñuy waxtaanee kaso yi nekk ni, waaye lam bi nga xamante ni nguur gi jógtee na ko ngir di ko takkal ñenn ñi nekk ci wàllu inculpation bu leen topp di xaar seen ab àtte, ca du jar leele di leen sànni xër ci kaso yi, ñu daal di leen takkal lam yooyee ak surveiller ngënee lii, waaye te détention beeg anami dundi.